Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokk yi, pas-pas yi ak waa Sénégal yépp, ñu ngi leen di nuyu gannaaw bi ñu nuyoo suñu sëriñ Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy, ñaanal ko mucc ak mucc le, dund ak dund la, wér ak wér le, di ko ñaanal capitaine ak ñim ko bokkal ñépp, moom Cheikh Ahmed Tidiane ni Yàlla na Yàlla guddal fanam Moustapha. Mu mel ne ñi ngi ñëwati ci wax ak tontu ci Abdou Sarr kàcckat boobule. Ni niveau am nag la ñu koy tontoo, parce que niveau am kowewul. Waaw, te ku sa niveau kowewul, ci sa niveau rek lañ la mën a tontoo. Waaw, moo tax sax ñun ñu wàcce suñ niveau ba mën ko tontu, ndax niveau yi bokkul. Waaw, fi mu waxee rek fi lañ koy tontu. Mu mel ni daf nii moom day arrêté Serigne Moustapha, mën na ko waxuloo dëgg. Waaw, waxul dëgg, ndax moom mënul arrêté Serigne Moustapha, ku dul moom sax mënu ko arrêté, ndax ku Yàlla yónni wala yu mursal la Serigne Moustapha, wala yu mursal la. Maodo ko waxoon ne xaw ma kan de, waaye yéen wala yu mursal la ci yéen. Moom Serigne Moustapha mooy suñu wali yu mursal, te wali yu mursal nag Yàlla du ko seetaan. Ay bandi ak ay comédien di ko arrêté mënul nekk. Waaw, man aadaani waliyan faqad azantuhu bil harb. Yàlla nee na yonent bi waxal nit ñi ne leen ku déclaré guerre sama nit, sama waliyu, sama péete, déclaré naa la guerre man Yàlla. Kon moom ku dul moom sax mënu ko arrêté, waxuma la ak moom mi nga xam ne du dara. Waaw, yi mu wax nag ne am na élément sonore, huit éléments sonores. Ñun li ñu am mënuñu ko lim ci ay image ak ay yeneen yu gën a garaaw sonore. Bu mu ci génne rek ci élément sonore yooyu danañ génne bu ko raw. Waaw, te ñun tiituñu muy génne ko, parce que Serigne Moustapha dafa set wecc, kenn mënu ko tuumal, kenn mënu ko taqal, ndax bu ngeen ko mënoon taqal, mën ko tuumal, mais def ngeen ko, def ngeen ko at yépp. Waaw, kon munul nekk. Serigne Moustapha xamul musiba, deful musiba, set na wecc. Waaw, kenn du ne ko fi yaa fi, kenn du ko wax ne ko yaa fi def lii, kenn du ko wax ne ko lu tax nga dem fii, parce que xam na boppam démb tey soog a ñëw. Waaw, xam na boppam démb tey soog a ñëw, kenn mënu ko taqal ne lu man 40 at ngeen singali ko, mayu leen ko jàmm, mayu leen ko salaam. Bu ngeen ko xamaloon dara musiba te muy dëgg rek, wax ngeen ko bu yàgg. Ay kàcc nag mën naa am. Waaw, waaye ñoo ngi leen di xaar. Waaw, kon ki nga xam ne moom mooy def musiba, di wax musiba, mooy dem ci boîte de nuit yi, waaw, mooy tux, mooy naan sàngara, mooy luye appartement ci Rufisque, mook benn kuy produire musique, benn nit boo xam ne day produire musique, ngeen dem foofa di fa dugal ay jigéen ak ay jabari jàmbur. Kooku mooy moom moo xam musiba te di ko def. Waaw, Sëriñ Moustapha, nga wax ne dafa jël Abdoul Aziz di ko utiliser, mais waxuloo dëgg, da ngay kàcc, parce que Sëriñ Moustapha lu muy doyee nit, waxuma la Abdoul, mais lu muy doyee nit pour di ko mottali ko, koo xam ne sa lépp a mat, dangaa mat, sa jikko mat, wéetoo, parce que mag ñépp ñi ngi ànd ak yow. Kooku lu muy wut ci ko ko mottali? Te ñun mustarshid yi ak mustarshidaat yi, ak maam Cheikh ñoom, mais ñun doy nañ ko wéttal. Waaw, te am nañu, waaw, am nañu te duñu ñàkk, te duñu ko ñàkk. Waaw, kon moom soxlawul wéttal, soxlawul ku muy utiliser, soxlawu ko. Waaw, yéen kay yéen a bon seen bonu bopp. Képp ku riir ñëw ci sëñ Moustapha pour nekk ak moom, ngeen liggéey ko wala ngeen menacé ko ba dootul ñëw. Yéen yéen a def loolu.
Pour bañ kenn wër ko. Mais ma ne même bu ko ku santul si wër, ñi sant Jóob ak Njaay ak Fay ak yeneen sant yu bari, di ay gor yu set wecc, di ay gor yu diine, di gor yu tariixa, ñu ngi ko wër te mooy ñun. Yéen li leen naqari da ngeen alku, parce que ñun jox nañ ko suñu xol, jox ko suñu xëtër, jox ko suñu lépp, moo Serigne Moussa moo ko moom. Waaw. Beneen bi kon looy li ngay wax ne Abdoul Aziz da koo jël, mais du dëgg, du dëgg, waaw, du dëgg. Abdoul Aziz kasetam yooyu, Abdoul Aziz lam fa wax xasu leen fa, gàmmu kaset yaa ngi fi, xasu leen fa. Kaset yii di wër Abdoul Aziz, man bi ma koy jot depuis 2019 laa ko jot, te Abdoul Aziz moo ko dugal ci Facebook am, doon ko waxtaane ak ay soppeem, muy 12 audio. Loolu day tey loolu pour wax ni nit ñi bu mu leen nax day fen. Audio yi yàgg na, audio yi yàgg na, audio yi Abdoul Aziz waxu ko ca gàmmu ga, loolu na leer. Kon sëñ Fa wax loolu ko dara. Beneen bi, affaire troupe bi ngay wax, théâtre bi ngay wax, mais li nga ciy wax du dëgg, ay nar la. Ndax affaire théâtre bi Sëriñ Moustapha moo Sëriñ Cheikh moo ko jox ndigal ci loolu, ndax boobu jamiyatu saqafiyatul islamiya moo amoon, Sëriñ Cheikh yëkkati ko jox ko Sëriñ Abdou Al Amin. Ñu ne Sëriñ Moustapha ne nañu organiser affaire troupe bi ngay wax, théâtre bi ngay wax, mais li nga ciy wax du dëgg, ay nar la. Ndax affaire théâtre bi Sëriñ Moustapha moo Sëriñ Cheikh moo ko jox ndigal ci loolu, ndax boobu jamiyatu saqafiyatul islamiya moo amoon, Sëriñ Cheikh yëkkati ko jox ko Sëriñ Abdou Al Amin. Ñu ne Sëriñ Moustapha ne nañu organiser troupe théâtrale pour mën ci yar xale yi, pour xale yi mën ci làkk arab ak yépp. Mbooleem fu jamiya bi am ci Sénégal di dëkk bu rëy, école arabe ma nga fa woon. Man mii di wax ak yow, fa ma dëkk école arabe ma nga foon, ci laa doon jànge, te defoon nañ fa troupe bu arabe. Man mii maa nga ci woon, maa daan way man. Waaw, boobu ay 15 at la ñu am. Ci la ñu déggee arab ñun, ci la ñu amee culture, ci la ñu amee lépp. Serigne Moustapha organisé ko. Da ngay dëggal na Serigne Moustapha yàgg naa liggéey, da nga koy dëggal yow. Da ngay dëggal ne Serigne Moustapha toogul rek naan Serigne Cheikh moomu jur ak di taxawal ci boîte de nuit yi, waaw, ak di yéeg ak a wàcc ak ñàkk xam ndonoom. Da ngay confirmer loolu. Waaw, ñun ñëpp ñu nekk ci ba ñëpp dégg arab muy joué. Boobu lañ njëkk a xam xare Badar, boobu lañ njëkk a xam xisatu Aadama ak Hawa, di xale yu tuuti mu jàngal ñu ba fii may wax ak yow nii ñi ngi ànd ak moom. Kon li nga wax du dëgg. Sëñ Moussa bu doon nitu violence, mais kon yéen jeex ngeen, ndax lu ngeen ko tegul amul, mu muñ rek di gore rek ba ci xabru bi ngay wax nii. Mais du dëgg, du dëgg. Même bu doon dëgg sax, mais am na ci droit, parce que xanaa Serigne Moustapha Serigne Cheikh juru ko, xanaa yéen dëgg la Serigne Cheikh jur ba ngeen jël xabru bi tëj ko ràpp ne Sëñ Moustapha dugg fa dugg. Maam Cheikh sëtam yu baax yii di Moustarchidine wala Moustarchidaty xam ne ñoo ko sopp, ñoom rek ñoo ko sopp. Keneen koo wax ne sopp nga waxoo dëgg. Ngeen tëj ko ne Sëñ Moustapha dafa dugg, mu bàyyee leen ko ndax gën leen a gore. Alali maam Cheikh objet yépp ngeen confisqué ko, naj ko ne kenn du ci jot, ngay génne ay yatake, ay kaanake, ay téere. Lan mooy loolu? Mais Sëñ Moustapha li mu donn ëpp na kaan, ëpp na yat bi Serigne Cheikh daan yore, wala téere gàmmu bi Serigne Cheikh daan yore, ëpp na loolu. Wax naa la cëbal na ma ne Serigne Cheikh, Serigne Moustapha li mu yor Serigne Cheikh daf ci seet rek, mais jox ko ko. Waaw, jox ko ko. Kenn du ko jox sa doom li Sëñ Moustapha wax yore, kenn du ko jox yaa ma neex. Mérite lañ koy joxee nit, mérite. Mag ñëpp d'accord ci ne kii mën na ko yor. Mi ngi mel ne président de la république rek, bu ñuy jox fal président de la république dañuy yaakaar ne kii mën na yor réew mi, mais bu ñuy fal saahibal wax dañuy xool ne kii mën na régler mbiru jàmm, ñu jox ko ko. Waaw, Ngeen ñàkk ànd ak moom nag amul problème, mais may leen ko jàmm, parce que amul benn yonent bu ñu yónni te lu dul boole nañ ko 100 000 nit yu ko contre. Daanaka minorité lay doon moom yonent boobu. Ba ci xare Badr, gis nga xare Badr, yonent bi 313 la fa yóbbu. Yéefar yi ñaata la woon? Chaque jour yéefar yi ñooy ëpp. Waaw, ilaahi faj al ahlna ahla xurbatin wa ahla tibaayi sunnatin fi taraxumi. Minorité boobu ñun foofu lañ nekk, seen fa foofu la nekk. Waaw, foofu la nekk, waaye minorité pas-pas la. Kon li ngay wax yi yëpp du dëgg. Objet yooyu sëñ Moustapha, sëñ Cheikh bàyyi, da ngeen di gor, bu ngeen doon gor séddale ko, waaye ngeen naj ko. Mais sëñ Moustapha ëpp na loolu. Bi ngay wax ne sëñ Fa, sëñ Cheikh da koo rëbb, mais sëriñ Moustapha, sëriñ Cheikh da ko rëbb mukk ci àdduna. Yéen yéenay sos rek, mais sëriñ Cheikh du ko rëbb, parce que sëriñ Cheikh sëñ Moustapha la am. Bi mu fi nekk 7 at kenn gisu ko, mu ñëw moo wax ci làmmiñam moom maam Cheikh ne fasutu mooy woon a yéene génn. Waaw, mais sëñ Moustapha moo ci jàpp ba mu génn. Waaw, moo ko wax sama sët yu baax yi di leen sagal rek, mais sëñ Moustapha la. Mais sëñ Moustapha moo sëriñ Cheikh naka lay taxawee foire ne yaa ñu joxe suñu bakkan moo gën yow nga joxe sa bakkan ñu jël ko, suñu ñu joxe suñu bakkan ñu jël ko moo gën, parce que tu as des ennemis très méchants. Moom loolu ku ko sa bàyyi wax ci pénc tey boobu yéen yépp ngeen a nga fa toog, xanaa bu ngeen nun rus keroog ak te da ngeen cee mere Serigne Cheikh, da ngeen ko caa mere bi conférence bi pare passé, da ngeen ko caa mere. Waaw, lu ne ngeen yegg ko, seen yaay wax leen ko ne leen du ngeen dara, tekkiwu leen dara, ndax Moustapha moo leen ëpp jom. Seen yaay ko wax. Ah waaw, yow da nga mën a jaxase opinion publique bi, mënoo ko, parce que Serigne Cheikh lim du wax ci ruq, lim wax publiquement la ko wax, wax ko loolu. Te boobu ñu bëri dañu foogoon ne élément gouvernement bi la, mais dafa amoon élément gouvernement yu lëkkaloog yéen pour jéem a fexeel sëñ Moustapha. Moo tax conférence boobu kenn waaju ko. Waaw, kenn waaju ko. Nga bon, kooku jaaduwul, loolu jaaduwul. Waaw, da nga ne doo arrêté, mais boo arrêté wul du ñu arrêté. Waaw, boo arrêté wul du ñu arrêté. Waaw, sëñ Moustapha nag am na ay taalibe yoo xam waaju ko. Nga bon, kooku jaaduwul, loolu jaaduwul. Waaw, da nga ne doo arrêté, mais boo arrêté wul du ñu arrêté. Waaw, boo arrêté wul du ñu arrêté. Waaw, sëñ Moustapha nag am na ay taalibe yoo xam ne moom du day toog rek si Malick si Demba sax laay wax, toogal foofu rek yow, bàyyi ñoom ñu def leen faas. Waaw, yéen nag kon amu leen ku leen waxal, wala xaj na da ngeen a daanu ngeen di wut ay vues ay ci ñu dem loo génn rek ñoo ngi élément yu gën a garaaw ñu génne ko teg ñu xool. Loolu mooy dëgg, loolu mooy dëgg. Sëriñ li nga wax sëriñ Moustapha ñi mu xale yi mu yar def leen ay délinquant, mais du dëgg. Sëriñ Moustapha moo fi gën njaboot, njaboot goo xam ne ëpp na 100 000 membre, ëpp na ko macha allah, te kenn du ci tux, kenn du ci naan, kenn du ci dem boîte, ñoom ñëpp sell, yaru. Violence du am ci réew mi bañ ne Moustarchid la, toj ñu fenn. Xanaa tuumaal yi ngeen ñuy tuumaal rek, di ñu tuumaal rek, te boobu yàgg na, te tuuma la woon. Kon yéen, kon yow délinquant yi sëñ, mais bu doon sëñ Moustapha réew mi takk, parce que xoolal ñi ko topp ci ay jeunes tey, bu ñu amul woon guide bu mën ne Serigne Moustapha mu yar leen, ñooñu ay bandi la ñuy doon. Kon yéen ñëpp faatu ngeen. Kon li nga wax du dëgg. Sëñ Moustapha bu ngeen ko delloowul njukkal, war koo bàyyi nag, war koo bàyyi nag. Waaw, li ma leen waxoon rek, seen yaram du daw. Waaw, seen yaram du daw. Li ngay wax naan ay deretu Seydi El Hadji Malick moom mooy nekk di xas deretu Seydi El Hadji Malick, yow da nga dof. Waaw, da nga dof, ndax tabbat yada abi lahabin wa tabb, Tabbat yadaa abi lahabin wa tabb boobu deretu yonent bi la ko Yàlla di wax. Waaw, la ko Yàlla di wax, deretu yonent bi la ko Yàlla di wax. Waaw, ndax bañ bu ñu bañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te deretam lay xas. Kon nag loolu fa la réer yam. Waaw, fa la réer yam. Waaw, kon nag Serigne Moustapha, gàcce ngaalaama moom, mënoo koo tuumaal ci lenn nag, mën nga ko sos nag, waaye tuumaal, waaye def ne moo def lii moom du am, parce que set na wecc. Waaw, set na démb, set na tey, day set ëllëg ba faw. Ma ne bu fekkoon ne am na lu ngeen koy waxal te muy dëgg laa wax, génne ngeen ko depuis 30 at, mais amu leen dara lu ngeen ko mën a waxal. Lu ngeen di sos nag am na, waaye ñoo ngi lay xaar ak sa huit sonore. Waaw, bu ñëw bu soobee Yàlla dana dellu. Li gën a ruslu nag mooy kàcc ak fen ak sos. Waaw, nit ñëpp rus ci yow nag, loolu boo ko xamee boo ko xamul moom ñëpp rus ci yow ndax say fen. Waaw, ndax say fen. Sëñ Moustapha nag gàcce ngaalama ak moom. Nun daal ñoo ngi taxaw, jox nañ ko suñu lépp. Du tooñ, sëñ Moustapha du tooñ, ñi mu yar du ñu tooñ. Waaw, du tooñ, ñi mu yar du ñu tooñ. Waaw, gouvernement bi ngay wax, gouvernement bi maa ngi leen di alerter très attention, mooy lii mu wax ni ay piège la yu mu leen bëgg a piège, mais bu mu leen piéger ba ngeen jóg di dal ci kër, di dal dalati sax laay wax, di dalati ci kaw Serigne Moustapha ndax waxam ji ay piège la, parce que gouvernement bi ku ne xam na ko. Sëñ Moustapha bu nekkuloon ci yoon kon dal nañ ci kawam bu yàgg, ndax loolu rek la ñuy wut ay at, mais amuñu ko, amuñu ko. Xanaa yéen kay yéen a dem ba seen nar yi feeñ, seen kàcc yi feeñ, seen tërëñ yi feeñ, kenn appui wu leen ci ngay soog a wax. Xanaa yow tey ngay soog a wax gouvernement di leen dal. Waaw, kon nag il faut arrêter, il faut arrêter. Waaw, Serigne Moustapha Sy Demba maa ngi koy yóbbante, ma ne dara du la metti. Waaw, ñun ñëpp joxe nañ suñu engagement laa wax. Waaw, ñun ñëpp joxe nañ suñu engagement. Waaw, danañ ko def ci yar, danañ ko def ci teggin, danañ ko def ci non violence, danañ ko def ci xàmme, danañ ko def ci xam-xam, danañ ko def ci teey rek nag, rek nag, rek nag. Waaw, non violence. Waaw, kooku tuuma la rek booy teg nii pour bëgg a jaxase opinion publique bi, mais mënul ko, mënoo ko. Kon nag Yàlla na Yàlla defal la sutura yow Serigne Moustapha, sunu sëriñ, sunu lépp, sunu baay, sunu yaay, yaay sunu lépp. Yàlla na Yàlla dolli sag, dolli te teraanga, dolli la ndam yaag maam Cheikh Ahmed Tidiane Sy capitaine ak ñun ñëpp ñi ngi ci seen ginnaaw. Yàlla na Yàlla dëgëral la. Wa ma dalika ala llahi bi aziz. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.